N'oubliez pas de vous abonner sur votre chaîne Tacko TV. Tacko TV, la lumière du cœur.
Am leen jàmm yéen ñépp. Rubrique numéro 4, tomb bi ñaxtu jàngalekat yi. Lu way waxadi waxadi, boo gisee nen ne nen ngi ne ñaxtu yi ci dëkk bi bari na lool ba laalaale sax jàngalekat yi. Te sama maam daana wax ni ñaari mukallaf yu taxaw di dóorante ay kurpañ baa sànnante ay kàddu, boo ko seetee xam ne am na ko wàcc yoonam. Kon ñaxtu bu jibee rek, ña ko séq am na ko jàdd. Boo talalee sa micro laaj ñii, ñu ne la liñ ñu waxoon defuñu ci dara. Ñi ci des ne déedéet, dañoo bëgg xaalis. Wax dëgg nag, liggéeyal ma ma féete la fii, bu liggéey matee loo ko dénkoon na mat, ndax koy liggéey loo yóbbu ko fu mu xamul kenn, bu la laajee dëkkuwaay xel mënees na koo nangu. Te lum dee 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 ñoom dañoo njaboot, kon di leen dàmp as lëf dana leen sawarloo. Nekkat naam olof mooy wax ni ku la jox ndékki bu la nee di nga añ, boo yeboo gëm ko. Waaye nag boo toogee ba mu naaj gisoo luy niroog ndékki, bu yeboo nga sàkki pexe, xam ne sab añ boo muyul mu doon soowum gaynde, jot ci du yomb de. Xaayaat nag ka dégg séeréer, ñii dañoo bëgg xaalis du wax, ndax ku yor ganaar sax war a am loo ko jox. Kon li jàngalekat yi di ñaxtu, bu dee yéene leen ko dégg, def leen ko jàmm ne ñooy. Te nag àll bu ne la fa di ñuul moo fa di ñag, te fii lu fi nar a baax ëllëg kenn mënu leen see génne. Te balaa nga ni naam nag day fekk yaa nga fa. Taxawu leen ba kenn dootul dégg ña ngay gerew, amul lu ko dàq. Yow mi ci mbedd mi xamoo luy état, xamoo lu mu signé ak jàngalekatam, maandul ak a baax. Waa ana xawma sax léegi ci réew mi baru dafa jël congé ba koo laaj sax lu mu xamul mu mel ni ab expert wax ba mar. Ñeme Yàlla baaxul ci kenn, rawatina nag kilifa gun ne léng. Dañoo bëgg xaalis, dañoo nay, xaw ma de, waaye daal bukki ba ñu ko laajee ku nay dafa dem indi ku amul dara. Bëgg xaalis ak bëgg sa njaboot duñu benn, te ku am njaboot nag war a toppatoo ba du ñee kenn. Kiy toppatoo nag ba kenn du ko yab, bu laajee devoiram ñu ne dafa bëgg. Man xawma lii lu ko waral. Moo yey nag wax dëgg Yàlla laaj la ko war. Am na loo xam ne nag ku ko am war koo fonk, te bu dee toppatoo sa bopp, toppatoo sa njaboot mooy bëgge. Man day bëgg naa, te nag bàjjo bi kenn du ko bañul. Papa Yuuda nee na woon bu ci amoon saaku du tala nelaw, te kum doon yawit di moom. Yéena yey, yéena yey bëgg xaalis, mag daal du sëgg fu dara newul. Wasalaam, ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
N'oubliez pas de vous abonner sur votre chaîne Tacko TV. Tacko TV, la lumière du cœur.